Na divergence ak premier ministre? Non, premier ministre wax na ko, sama xarit la, awma ak moom benn conflit.
Naby Vision.
Dama fas yéene continuer jàpp ci li ñu fi ñuy Sénégalais yi di xool xaare, muy focus ci naka la ñuy àndee saafara ci jafe-jafe Sénégal yi. Le seul combat qui vaille, c'est le combat contre les difficultés que les Sénégalais endurent, que nous-mêmes endurons en tant que gouvernants, qui butons sur un héritage difficile. Bu tax ñun xam nañu lu ñu war a def, gis-gis gi leer na, jubu jubu gaa ngi fi, jubante gaa ngi fi, jubal gaa ngi fi. Waaye boo hérité d'une situation financière complexe, da ngay concentré wu ci loolu, trouver des solutions. Foofu la ñuy Sénégalais yi di xaar, te ci loolu laay woo ñépp ci biir Sénégal, rawatina ñi nga xamante ne ñooy ñun suñu kuréel gu ñu Yàlla dénk réew mi ci jafe-jafe yi. Ñu xaar ci ñun nag ñu tenir la promesse. C'est la gestion transparente, c'est l'affirmation de la souveraineté, c'est la veille systématique sur les intérêts de l'État, c'est la libération de la justice et la défense des libertés et la préservation des valeurs démocratiques.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xam nga ne munoo am xarit bu gën Ousmane Sonko. Déedéet. Xam nga lu tax? Wax nga ko sànq ci sa biir wax, dinaa dugal vidéo bi, parce que xam nga ne Ousmane Sonko daf la jëlee fu sori, daf la jëlee fu sori andi la. Donc yow danga war a bokk ci ñi nga xamante ne danga koy bégal. Loolay dëgg. Justice bi ngay wax nag.
Naby Vision.
Ñun boo bëggee ñu jubóog justice, justice daf ñuy jox cër, ñu jox leen cër. Buñ ko defee léegi juba bi am.
Président Diomaye Faye nee na amul ak problème ak premier ministre. Ma ne ko loolu de mooy dëgg, ndax nag wax dëgg Yàlla, li Wolof naan ku la teete ba nga toll fi nga toll moom, sant ko rek la war. Waaw, di wax nag ni gisoon naa ku mel ne ay ñoom Barthélémy Dias ak ñenn ñi di jéem a profité di indi wax ay waxu saytaane ci diggante Sonko ak Diomaye, ku ci mel ne ñoom Barthélémy Dias na ak ñu mel noonu. Xam naa nag gàcce dina leen rey, waaye li may confirmer waat leen képp la muy ñun moom Sonko la ñuy topp moom. Loolu moom ba tey de, ba tey ba tey damaa bëgg muy leer rek, ñun Sonko la ñuy topp. Lu mu ñuy joxañ loolu la. Bu nee weex na ñu ne tàll, bu nee ñuul na ñu ne kukk, bu nee xonq na ñu ne cur. Gars yi, vive Sonko.
Alxames gi weesu kese laa jóge États-Unis. Li ma gën a fësal ci lii mën a andi investisseurs yi Sénégal tey, buñ ko dee wane te jàpp ne Sénégal amul kenn koo xamante ne daf la koy ñeewe, mooy stabilité politique. Stabilité politique nag, climat politique bu dal mooy tax réew mën ko moom ba pare mën ci sukkandiku ne ay investisseurs ñëw leen.
Monsieur le Président, avec tout le respect que je vous dois, nous n'avons pas été élus pour nous réconcilier avec une poignée de Koulouna qui ont détruit ce pays, avec une poignée de Koulouna qui ont assassiné des Sénégalais. Mënul nekk jiboole ñun ak ñoom, mënul nekk. Ñun faluñu ñu pour ñuy jiboog ay ñoo xam ñoo yàq réew mi, taal réew mi. Amul lenn lu ñu mën a yëngal ci réew mi, wax dëgg fa Yàlla. Te ñoom dañ ñu doon wax ni ku dee yaa perte, ñu rey fi ay Sénégalais. Monsieur le Président, yow da nga koo bañoon ni ku dee perto. Est-ce que dañu war a mën a di continuer ay njiit yoo xamante ne dañ fiy nekk, ñu toog fi ba heure bu leen neex, askan dem ba bëggatu leen, ñu rey ay Sénégalais pour se maintenir au pouvoir, pour maintenir leurs intérêts?
Naby Vision.
Te ñun de, wax dëgg fa Yàlla, ba ñuy xeex ba ñu doon naan ku dee yaa perte, wallahi wa Rabbul kaaba, musuñoo gëm ni ku dee yaa perte. Dañoo jàppoon ni kat bu ñu ñëwee, li ñuy war a njëkk a régler mooy sunu xale yi ñu rey, sunu frères yi ñu rey, ñi nga xam ne ñoom lañ doon toogandool. Te loolu kese la ñuy xaar. Te wallahi wa Rabbul kaaba, bu ngeen toogee 5 ans yi, 5 at yi, te réglé le problème des martyrs, investisseurs yi ñëw fi, ñu def fi un Eldorado, lu ñu fi mën di def, échec ngeen. Parce que papay xale bi nga xamante ne moom la ñu rey fi nga xam ne moom mooy Parcelle te mu yoroon drapeau bi, wallahi wa Rabbul kaaba, muy sëram ak ñeneen ak ñeneen, ñu ngi réclamer justice. Papay Bas, xaw ma mooy booy bi ñu rey Géejawaay, Baye Cheikh, mu ngi réclamer justice. Ñun ñëpp ñu ngi réclamer justice. Kon kay nañu bàyyi bandi yi nekk ci kaw. Kon kay.
Bandi yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Rebeuss, nañ leen libéré pour climat social, pour réew mi dal, pour investisseurs yi mën fi ñëw. Ñaata doomu jàmbur ñoo nekk ci kaso parce que dañoo rey ay nit? Yooyu yëpp nañ ko jël en compte. Kon nañu libéré ñëpp, nañu libéré prison yi pour jàmm ak salaamu Sénégal, pour investisseurs yi mën a ñëw investir. Monsieur le président, ñun dañoo bëgg justice pour nos martyrs. Dafa yéex. Patriote yi ci bëri looloo tàngal seen xol, parce que seen frère dañu doon àndal gisatuñu leen. Mais est-ce que ça c'est trop demandé? Ñun soxlawuñu, c'est-à-dire lu extraordinaire. Am nañ patience, am nañ lépp. Waaye nag wallahi wa rabbul kaaba, def leen ko lu leen neex, mais fii justice pour nos martyrs amul, amul njëriñ. Te loolu la premier ministre wax keroog, nañ ko teg ci table bi ñu àtte ko. Mënuñoo nekk dans un état de droit ñu mën fi rey ay nit depuis 2021 ba jonn Yàlla tey jii nii, nit ñooñu ba léegi leeraluñu seeni mbir. Aucune justice n'a été rendue. Li bokk na ci li tax ñu folli Macky Sall. Mais tamit loolu mënul continuer di wéy. Ñii c'est des clownards, c'est des microbes. Mënuñoo defar réew mi ak ñoom. Ñoom ñooy wër tey di saaga, di wax lu leen neex. Nga ni climat social pour lan? Plus de 2000 et quelques Sénégalais ñu yàq seen avenir. Ñi nekkatuñu ay góor.
Naby Vision.
Ñii nekkatuñu ay góor. Ñun ak APR, ñun ak ces clownards, xoolal ba àddina di tukki mënuñoo jiboo. Même keroog yow man xëyam sa duñ jiboo. Mais xanaa du Yàlla moo ëpp sax ñëpp yërmande? Mais boo reyee nit dañ lay rey, dafa ne ñu rey la. Ay nit mën nañ fay rey nit, dóor fi ay nit bal ñu dee, ay doomu jàmbur. Ngeen di woote jàmm, jàmm lan? Waaye nag vraiment je suis désolé.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le lundi 14 juillet 2025, dellu soit ak yéen seen actualité bi nga xam ne daanaka benn ponk la doon mu yitteel actualité politique bu réewum Sénégal. Ginnaaw bi nga xamee ne njiitu jëwriñ di Ousmane Sonko, nekk président parti Pastef les Patriotes, génn na wax lii nga xam ne moom moo ko naqari ci parti bi nga xam ne ca la bokk ak réeróo bi nga xam ne moo dox si digganteem ak njiitu réew mi di son excellence le président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey kooku génn na indi tontom. Kon lii nga xam ne moom la njiitu réew mi wax di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax na daal li ko yitteel mooy maanaam réconcilier les Sénégalais, maanaam ñu fexe daal ba jàmm am ci réew mi, fexe ba lii nga xam ne moom mooy justice moom boppam. Kon dañuy wax ne division bii nga xam ne moom lañ doon njort ci diggante ñaari yi nekk na li nga xam ne lu fës la, ndaxte kii di Ousmane Sonko, nekk njiitu jëriñ ñi, nekk président Pastef, moom la mu bëgg mooy justice def liggéeyam, rawatina ci lépp li nga xam ne ay dossier loo xóor la wala ay njombe la ñoom ci réew mi. Waaye gis-gis bii nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye am mooy maanaam fexe ba réconcilier sénégalais. Waaye nag dafa am ay mbir yi nga xam ne dafa am ci réew yépp, maanaam réconciliation balaa moo am ci réew, maanaam lu ñuy wax justice, vérité, réconciliation, mooy maanaam fexe ba dëgg bi jib ci lépp li nga xam ne am na fi. Boobaa justice doo ko def liggéeyam. Justice nag bu doogee def liggéeyam, njéggal mooy ni nga xam ne moom mooy mujjee, mooy lu ñuy wax réconciliation. Waaye mënuñu réconcilier réew mi nga xam ne ñañu torturé kenn xamul ku leen torturé. Mënuñu indi réconciliation bu fekkee ne am na nit yi nga xam ne dañoo def ay looxoor yu rëy jëm ci wàllum yorelin bu sellul. Loolu yëpp mënul, réconciliation mënu ko jiitu. Maanaam bu fekkee ne dañuy teg affaire yi comme nu muy amee ci àdduna bi yëpp, maanaam réconciliation dafa am lu koy jiite, mooy maanaam fexe ba dëgg bi feeñ, mooy lu ñuy wax rétablir la vérité des faits, fexe ba justice def liggéeyam. Vérité, justice, réconciliation mooy la nga xam ne moom mooy la nar a mujjee. Kon ña doon jort ne réeroo dox na seen diggante, kon kaddu yi nga xam ne son excellence yëkkati na ko di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax na ne moom la nga xam ne moom mooy farataam wala la nga xam ne moom la jiital mooy fexe ba Sénégal am jàmm, fexe ba justice moom boppam, mu waroog kaddu yi nga xam ne moom mooy kaddu njiitu parti bi di nekk Ousmane Sonko bi nga xam ne moom justice la bëgg mu def liggéeyam. Kon mun nañ wax de si lu leer da nga xam ne mënuñu se tromper ne réeroo dox na si diggante ñaari hommes yi ci lii nga xam ne moom mooy mission yi nga xam ne ku nekk la nga nar a favoriser.
Naby Vision.
Kii justice la bëgg mu jiitu, kële bëgg lu ñuy wax réconciliation, fexe ba réew mi am jàmm. Leneen moo indil yaatali nag daa ko amal ci YouTube bi comme d'habitude. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di la ñaanal guddeeg jàmm ak salaam.